Mu daal di gane àdduna ci dëkk bii di Koungheul. Ay atam ak toll ci 31 at. Turam di wuyoo ci Mass Thioban, ñu gën koo xam ci commissaire Thioban. Mu nekk ndaw lu am ay jaar-jaar, mu ñuy tënkal fi mu jaar ba dégg turu commissaire.
C'est commissaire Thioban, Mass Thioban, âgé d'une trentaine d'années, né à Koungheul, dans une localité qui se situe à Kaffrine. Ma jàngee fa, def fa sama cursus primaire scolaire avant d'aller à l'université de Saint-Louis en 2009, où j'ai fait des études de droit à l'université Gaston Berger avec une maîtrise et un DEA, puis def concours bi ñuy wax concours police bi nga xam ni peut-être ci biir sax dinañ am lu ñu ci waxaale. Mu defee concours police, dem fii ñu wax École nationale de police, def foofu une formation de 2 ans. Après si lañ ma affecté fii ñuy wax commissariat central bu Diourbel, à l'époque commissariat urbain bu Diourbel, en tant qu'adjoint au chef de service. Et de passage di remercier, di rendre un vibrant hommage au commissaire divisionnaire Bassirou Sarr, moom mi nga xam ne aussi après bi ma ñëwee Touba, on s'est retrouvé.
Ci atum 2018 ci lañ daal di taxawal commissariat bu Touba Ndamatou, ñu daal di koy tabb ngir mu daal di nekk njiit lii.
En 2018 ñu affecté ma au niveau du commissariat d'arrondissement de Ndamatou, mu nekkoon une nouvelle création. C'était le 27 octobre 2018 ñu indi ñi fii ci commissariat d'arrondissement de Ndamatou en tant que chef de service. Depuis boobu nag ñu ngi fii ci commissariat bi di fi liggéey, jiite personnel bi fi nekk, ci njiitu aussi commissaire spécial bu Touba.
Muy dellu si ci contexte bi nga xam ne ci la commissariat bu Touba Ndamatou daal di taxawee. Mu mel ni dëkk bu sell bii di Touba, saa yu nekk yokkute gu muy am ci population bi. Kon jotoon na ci jamono jooji ngir ñu daal di gën a yokk sécurité bi. Loolu tax commissariat bu Touba Ndamatou daal di juddu ci jamono joojile.
Commissariat Ndamatou mu ngi juddu ci benn contexte boo xam ni c'est un contexte bon de sécurité qui était prenant. Ñëw fekk fi ñaari service de police, à savoir le commissariat spécial de Touba et le commissariat et le poste police de Guy Mbind. Bi ñu fi ñëwee tamit, li ko fi waral ñu teg ko fii mooy gisoon nañu Touba yeewoo na am beneen commissariat. Moo tax autorité bi lijjanti fi beneen commissariat de sécurité publique. Ci màggal 2018 ñu inauguré ko, moom ak escadron wu gendarmerie bi. C'est pour montrer simplement que volonté bi nga xam ni autorités yi amoon nañ ko ci pour la ci maillage territoire Touba ak li ko wër, parce que Touba, c'est pas une petite ville, c'est une grande ville bi nga xam ni rëy na rëy boo xam ni il faut que ñuy di ko dolli ay jumtukaay, surtout ci wàllu kaaraange. Loolu moo waraloon inauguration bi. Moo tax autorités yi ñuy trouvé woon site bi, inauguré ko le 27 octobre 2018.
Boobaak léegi toll ci 4 ans, maanaam 4 at, mu jot fee amal ay résultats yu am solo, mook ñi mu ko àndal.
On touche du bois. Bu ñu fi nekkee ba léegi, ñu ngi jéem a def suñu kéemtalaay kàttan ba nga xam ni mission yi nga xam ni moom la ñu sant, dig ñu ko, digal ñu ko, ñu ngi koy jéem a doxalee, jéem a xool nan la ñuy def ba nga xam ni jafe-jafe askan bi dina wàññeeku ci wàllu kaaraange. Liggéey bi nag, ci 4 at tey toll na ko bañ ko commencé ak léegi. Bilan peut-être mën nañ ko ci def comme mën nañ ko ci ñàkk def, parce que je me suis inscrit dans ce principe ne bilan moom nit ki mënul defar bilan boppam. Li ci ëpp solo mooy nee naa askan wi ñoom ñooy xool ba xam implantation commissariat bi, diir bi ñu ko fi defee léegi, ban jeexital la am. Mais xam naa ni diggante bi ñu ko fi defee léegi, volume de travail bi chaque jour mi ngi gën di yokk.
Ci bile commissariat, ñaata service la am ak bu ci nekk la ko tax a jóg? Moom commissaire Mass Thioban jot nañu ko leeral.
Moo xam ni loolu c'est l'organigramme du service. Baax na parfois nit yi xam ko, parce que nit ñi dañuy ñëw ci commissariat, peut-être amaana commissaire bi rek lañ xam, wala dañuy dégg ñu naan commandant, dañuy dégg ñu naan diw adjudant la, et cetera, et cetera. Peut-être mën na am ni xamuñu lu mu tëddee. Loolu organigramme la. Organigramme mooy maanaam nu ñu tënkee, nu ñu tëralee kër, nan lañ tëralee commissariat bi. Commissariat bi dañ ko diviser ko ay pàcc pàcc. Dafa am ce qu'on appelle le commandant du corps urbain ou bien le corps urbain. Corps urbain ci bopp ba day am ku ñu wax commandant corps urbain. Moom lépp li nga xam ni tey ay service d'ordre la, ay manifestation, gestion de la voie publique et autres, moom lañ ko Moom moo ko moom lañ ko dénk. Donc mooy ñi ngeen gis ñu sol ay tenues di nekk ci tali bi, wala tey ci tey ngeen ñëw poste police ngeen fekk leen fa, wala ngeen am manifestation, wala ngeen am cant, lu mu munta doon, ñooñ lañuy mobiliser parfois en renfort avec les GMI. Ñoom ñooy ñëw pour assurer ce qu'on appelle le service d'ordre. Kon donc commandant corps urbain moom mi nga xam ne moo nekk ci moom mooy def travail boobu noonu ak ay éléments am yoo xam ni sont tout le temps en tenue. Ci wet gi am na ce qu'on appelle la police judiciaire. Police judiciaire, ñoom seen liggéey mooy saytu plainte yeeg enquête yeeg yi nga xam ni di jóge tribunal wala plainte yi nga xam ne dañ koy def ci commissariat, def enquête, xool nit yi li ñuy tuumal keneen ki am naag amul, recherche de preuve, jébbal ko yoon. Ci ñooñu, ci seen liggéey am na ce qu'on appelle une brigade de recherche boo xam ne dañ fay jàppale, mooy ñi nga xam ne duñu sol tenue. Et très souvent gars yi dañuy naatable, dañuy yaakaar ni amuñu liggéey, mais amaan na ñoom ñoo fa ëpp liggéey, parce que ñoom ñooy def liggéey boo ëpp solo ci commissariat de sécurité publique. Ñu la ñuy appeler communément les BR, mooy ñi nga xam ni duñu sol tenue. Ci côté loolu aussi tamit am na un secrétariat wala des enquêtes administratives yoo xam ne dañ koy def, comme ku bëggoon def association wala nga bëggoon a def ndaje, autorité administrative bi dafay envoyé fii ay enquêtes yoo xam ne c'est des enquêtes administratives yoo xam ne dañ koy def. Et très souvent mën na nekk ay enquêteurs ñoo koy def, comme aussi mën na nekk ni au niveau secrétariat tamit mën nañ ko def. Am na tamit li ñu wax ci commissariat section accident, yoo xam ne ñoom ñooy occuper tout ce qui est accident, accident bu am, muy matériel, muy accident mortel wala muy accident corporel, ñoom ñoo koy saytu, ñoom ñooy dem def constat bi. Yooyu yëpp am na fi. Am na tamit récemment benn bureau boo xam ni section CENI la, muy carte d'identité. Xam ngeen ni carte d'identité droit la, nit ku sénégalais bu nekk war na am carte d'identité. Loolu tamit aussi autorité bi fekk si nañu si ba defal ñu fi benn bureau kii nii, section CENI, section carte d'identité, ba nga xam ni depuis quelques mois nit ñi mën nañ ñëw fii déposer fii, mais une nouvelle demande lañ jël le temps que ñuy doxal pour mën a jël ay duplicata, mooy ñi nga xam ni seen ay carte d'identité dañoo réer, ñu bëgg amaat yu bees. Logique bi police nekk mooy def ba nga xam ni accueil bi mu nekk accueil bu mucc ayib. Et très souvent l'autorité daf ñu koy rappeler que ñu jox ko benn dayo boo xam ni bu am solo la, parce que nit ki ñëw commissariat, très souvent njàqare moo ko fi indi. Il est tout le temps bien nga accueillir ko, dalal ko, orienté ko, nga xamal ko lu mu bëgg. Su nekk lu mun a nekk tamit, mën nga ko xamal ne ah, lii de nekkul fii lay amee, nga orienté ko, wax ko fu mu ne. Parce que comme nu ma amee habitude di ko wax rek, l'accueil au niveau des commissariats de sécurité publique de façon générale, c'est comme au niveau des urgences, au niveau de l'hôpital. Nit ku fay ñëw ku ne jaaxle, njaaxare moo la fi indi. Kon donc war nañ ko mën a dalal, dalal ngoo xam ni bu ñëwee xelam dina dal, ba nga xam ni problème bu amoon problème tamit dinañ ko mën a déglu, laaj ko mu wax ba indi ñu amal ko ci saafara. Même bu amul saafara foofu noonu sax, amaana wax ga may wax bu muy wax noonu, amaana dina ko jëriñ wala dina dalal xelam ba nga xam ni bu delluwaatee fu mu jógee, amaana dina fa am solution.
Ginnaaw yi la service yëpp am ci bile bërëb, seen njiit nekk commissaire bile, mu ñuy xamal rôlam ci bile commissariat.
Son rôle, c'est un rôle de coordination, parce que ginnaaw xam nga nit ku ne mënoo nekk fépp. Loolu moo waral ñu wutal ko ay nit ñi nga xam ni day liggéey ak ñoom. Moo tax très souvent dama koy wax, su liggéey ba rafetee baax ci service, bon, parfois les gens ont tendance à l'attribuer au commissaire, mais moi je me dis que c'est un travail de groupe, travail de coordination la boo xam ni kilifa ba dina ko def ci kër ga, mu ànd si ak ñi nga xam ni mooy le commandant de corps urbain, adjudant yeeg éléments yi ñëpp, kenn képp ku nekk fa nga nekk ngay doxal liñ la jox. Le commissaire, il lui appartient donc de superviser, de coordonner, de rectifier et d'orienter à chaque fois de besoin, d'impulser ay directives aux éléments pour que ñu mun a di gën a joyanti liggéey bi. Yaakaar naa loolu moom mooy son rôle, et que ñun ñi tey nekk fii nii ci bopp commissariat, on s'inscrit dans cette dynamique. Peut-être nag du ñàkk ay manquements yu am, mais on essaie de faire, essayer de redresser, essayer d'orienter et donner des directives en vue d'améliorer à la fois les conditions de vie des éléments, mais aussi fexe ba nga xam ni dinañ mën a répondre Quasiment aux attentes des populations, surtout en matière de sécurité.
Bile commissariat, taxawaay bu muy amal ci population bi nekkee ci Touba, rawatina ci gox bi di Touba Ndaamaatu ak Kër Ñang ak lenn ci quartier yi ko wër. Loolu Serigne Sidi Ñang, moom Serigne dëkk Awa Balla Ñang, di kilifa diine ci gox bi di Kër Ñang, jot na ci andi ay seede.
Waaw, man la sëñ Sidi Ñang, di doomi sëñ dëkk Awa Balla Ñang, Touba Kër Ñang. Ñuy sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di ñaan Yàlla sëñ Muntaxa Mbakke, Yàlla yàggal ko fi, may ko wér, ak suñ kilifa yi nga xam ne ñoom lañ nekkal fii ci Kër Ñang, muy sëñ Maam Baara Ñang, xalifa Cheikh Amadou Fadiama, ak sëñ Xaadim ak njabootu sëñ Modou Fadiama yëpp. Wax dëgg Yàlla, commissariat bi moom, dañ ciy sant bu baax, di ci am mbégte, ndax njariñ la ci dëkk bi, waaye nag njariñ la ci gox bii ci Kër Ñang. Waaw, ndax li nga xam te ni moo leen wax lépp day lañ ca man seen kéemtalaay kàttan, ñun yëg nañ, gis nañ ni ña ngi koy def ni nga xam te ni moom la waree. Ndax laata ñuy ñëw, kenn ku ne gis na ni fi sàcc yi meloon ak ni agresseurs yi meloon guddi. Ca biñ ñëwee duñ ñu jeex na tàkk, waaye bu doon 100 la, man na ni 80 yi dem na, ndax guddi ñoom duñ nelaw. Waaw, guddi gu jot seen oto yaa ngi rëbb fii. Waaw, ndax man lu bari sama bët laa ciy teg, wax dëgg Yàlla. Ba ci fajar gi sax, dégg nga, boo teelee jóg da nga leen gis ñu nekk di yëngatu. Lañ man ña ngi koy def, wax dëgg Yàlla, macha Allah daal.
Muy ñëw ci lenn ci jikko yi commissaire Mass Thioban mi yilif bile commissariat.
Li gën ci àdduna la ko Yàlla defal mooy yar ak teggin. Nit ki bu dee garaat la, mën nañ laa boole ak sa garaat sax toroxal, boo amul yar amoo teggin. Bu dee juddu la, mën nañ laa boole ak sa juddu toroxal, boo amul yar ak teggin. Bu dee alal, mën nañ laa boole ak sa alal toroxal, boo amul yar ak teggin. Waaye commissaire Thioban moom am na bi yar, am nay teggin, am na ak dal. Li ko war daal lépp lépp lam ci man kéemtu lay kàttanam mi ngi koy def.
Yile résultat yu muy amal diirub 4 at yim fi nekk, mu jàpp ne bile commissariat am na ak yokkute, ndax ku xamoon commissariat Ndaamaatu ci bi muy juddu ak ci jamono ji, di nga xam ne ak coppite daal dina ci am. Mu jàpp ne jot na sëkk ñii di ay kilifaam gën koo bàyyi xel te gën koo daal di dooleel.
Li ma bëgg daal mooy moom nañ ko dooleel. Dooleel gi mooy yokkal ko éléments yi, yokk oto yi. Suñ ko defee, jàppale ko, wax dëgg Yàlla dana liggéey moom. Ndax ku 4 at ku fa ba muy dugg ci commissariat bi, ku duggoon ci commissariat bi dem fa xool na mel, tey jii nga gis na mel, xam ne lii amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Mi ngi liggéey, ñi topp ci ginnaawam ñu ngi koy liggéeyal. Jàmbaar dëgg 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 la. Kon nag li may sant ñi nga xam ne ñoo ay kilifaam ne ca kaw, jàmbaar ju mel noonu dañ koy may doole. Kon maa ngi koy sàkku ci ñoom dimbal ci ngir Yàlla ak Yonent bi, jëmmi Sëñ Tuubaa, ñu jàppaleel ñu ko.
Ginnaaw kàdduy kilifa diine gi, lenn ci population bi jot nañu ko feelu di dëggal ay kàddoom.
Waaye ñun de, la ñu xam ci commissariat bu Ndaamaatu bi, liggéey bi rafet na, ndax soo ñëwee ci point yi, cag yin point yi ñu pointé wu nii ci rond point yi, ñi ngi liggéey liggéey bu rafet. Contrôle bu tamit, wax dëgg, ñi ngi contrôlé, ñi ngi doxal affaire bi, wax dëgg rafet na daal.
Di sant bu baax nag commissaire bi ak commandant bi ak ñi ci topp ñëpp, ndax seen liggéey, seen taxawaay ci Ndaamaatu ak li ko wër, ñëpp a ngi koy rafetlu. Ndax commissariat bañ nañ ko ba ñaari auto police lañ yor, guddi ak bëccëg ñoo ngi ci terrain bi. Loolu tamit dañ leen koy seedeel, ndax ñun ay taximan lañ, heure bu ne la ñuy dox, waaye heure bu ne ñoo ngi ci biir askan wi di dem ak a ñëw, di def seen liggéey daal. Wax dëgg Yàlla, bu dee nag ku dee sa ak sa bàmmeel, loolu daal xam nañ ko ci ñoom.
Brigade bi durant 4 ans yi, man mi wax, man maay Mandiaye Sarr. Garage bi man maa ko sanc, am na 20 ans. Gar fii la ñuy wax garage Baye Sarr. Kon nag léegi am naa fi 20 ans, mën naa fi wax lu loo xam ne du dañ. Brigade bi mu fi nekkee 4 ans, durant 4 ans yi amuñu benn naqar boo xam ne bi am nañ ko dig suñu digg ak ñoom. Man maa ngi dëkk ci seen pegg, waaye toujours seen surveillance moom dafay am toujours, dañuy surveiller toujours ci li ñu war a def, dañ koy def.
Moom wax dëgg Yàlla, bu ñu fa demee moom dañuy taxawalu ni mu waree. Man démb dong dem naa fa di fa lijjanti ay kayit, carte d'identité, waaye wax dëgg Yàlla moom dañ kaa jàppandil, jàppale ma ca ba ni mu war a niñ ma ko war a defale de, noonu lañ ma ko toppatoole. Wax dëgg Yàlla moom ñoo ngi leen di ñaanal daal seen liggéey barkeel.
Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla seen taxawaay yàgg. Li ngeen fi liggéey rafet na trop ak ñun. Waaw, ñu ngi sàmm suñu kaaraange.
Ba mu fi nekkee ba léegi nii, Ñun amuñu benn problème boo xam ne si am nañ ko ay jafe-jafe ci tali bi. Wax dëgg Yàlla, éléments yi mu yebal ci tali bi tamit ay jàmbaar lañu. Liggéey bi nga xam ne si moom la liggéey ci dëkk bi, ñëpp ngi koy rafetlu, wax dëgg Yàlla. Parce que ñun suñu côté bi nga xam ne man côté boobu laa dëkkee, Kër Baye Laat, mboolem ñu fa daan yar ay xar di am ay problème ak yooyu ak xale ya fa nekkoon def affaire banditisme, fii ne ni kenn nekkatu fa. Kenn ku ne neex, ku mu neex mën nga yar sa xar quoi. Li Thioban daal rafet nañ li mu def, moo brigade am yëpp rafet nañ li def, wax dëgg Yàlla.
Ginnaaw diirub 4 at yu bile commissariat daal di am ci dëkk bu sell bi di Touba, ñu jot fee amal ay résultats yu am solo. Boobaak léegi ak yokkute gu rëy daal di ci am ci bile commissariat. Lu jiitu 2 at ci ginnaaw, bâtiment yi nii la meloon, waaye cik taxawaayam akuk farloom ci atum 2022 ji daal dinay am yokkute bu baax ci ndigalal ay kilifaam. Alxemes 27 ci weeru octobre atum 2022 ji, ñu daal di amal journée porte ouverte. Li waral bile initiative, moom commissaire Mass Thioban daal dina ci dellu si.
Si ndigalu autorité yi, naturellement, dañu waxoon dañuy def journée porte ouverte à l'occasion des 4 ans de service. Ñu prévoir que le 27 octobre 2022. Journée porte ouverte nag, c'est pourquoi? C'est une occasion pour ñun de communier avec la population, de faire en sorte d'instaurer un climat de confiance entre askan wi ak police. Liñ ci fas yéene def nag, c'est y aura un don de sang, don de sang boo xam ni je lance un vibrant appel à tout le monde pour que ñu ñëw jéem a xool comment nan lañ mën a dimbalee hôpital Ndamatou ba nga xam ni dinañ fa am benn banque de sang boo xam ni tey si tey bu jafe-jafe amee, ñaanuñu ko, ñu mën a dem si foofu noonu, xool foofu ay compatibilité, ñu jéem a dimbale ñoom, parce que day am ay accouchement, day am yeneen ak yeneen, ay accidents et autres. Donc loolu moo waral ñu bëgg def don de sang pour au moins dimbale hôpital Ndamatou ba nga xam ne dina am benn réserve de sang boo xam ne tey bu dara xewee dinañ si mën a puiser pour jéem a xool nu ñuy sauver ay bakkan. Du loolu kese moom moo ko tax a jóg. Y aura aussi benn large débat sur l'accueil, l'orientation, les services de police, concours police. Yooyu yëpp dinañ si ñëwaat pour ñi nga xam ne dañoo fas yéene def police wala def concours police, si yenn banqaas la ñuy jaar wala lan la ñuy jaar ak lan ak lan lañ soxla ba nga xam ne tey si tey duñ ci am benn benn jafe-jafe. Liggéeyu police tamit dinañ si ñëwaat bu bis ba bu jotee, xamal nit ñi lan mooy loolu police, lan mooy liggéeyam, ku nekk fa mu nekk lan moo si sa wàll si liggéey bi. Bu loolu weesoo, incha Allah, si ngoon gi dinañ ci am ay yeneen yeneen thème thématique yoo xam ni fas yéene nañ ko waxtaanee ak askan wi, lu mel ni sécurité routière. Xam ngeen ni fan yi ñuy génn nii wala yi ñu nekk nii, accident de la circulation yi bëri na lool. Ñu fas yéene waxtaan ak nit ñi si wàllu sécurité routière. Duy waxtaanee wuñu accident kese, mais sécurité routière de façon générale la ñuy waxtaanee, lu nga xam ni mooy maanaam kaaraange si dawal beeg si dik dem beeg dikk bi. Dinañ wut ay nit ñi nga xam ne ay experts leen, ñu jéem see ñaax ne ñu waxtaan seeg ñoom, waxtaan bi nu mu gën a yaatoo. Bu loolu weesoo tamit, dinañ waxtaan si délinquance à Touba. Ñu bugg ko def genre waxtaan bu yaatu boo xam ne ku nekk dañ lay mën a nga wax sa xalaat, bàyyi tamit les experts ñi nga xam ñoom ñoo ciy yëngu, ñu wax si lan moo ci jafe-jafe yi, lu tax Touba tey mu am une certaine sorte de délinquance yi nga xam ni lan mooy saafara bi, fan lañ ci toll, yan mesure lañ ci jël. Aussi benn pàcc bu rëy boo xam ni yaakaar naa ni dinañ ci waxtaan ak waa OCRTIS ba nga xam ni ñu ngi fii ci diwaan bi, boo xam ñoom lañ koy jagleel, muy wàllu drogue, boo xam ñoom dinañ fi ñëw waxtaan ci, sensibiliser ci nit ñi, yeetaat yee leen ci ba nga xam ni ñuy xool nan la ñuy wàññee loraange bi nga xam ni mi ngi am ci diwaanu Touba ak li ko wër, te dara waralu ko lu dul kii bi, drogue bi ñi nga xam ni moom la ñu utiliser ak yenn variété de drogue ñoo fi am. Di leen ñuy jaajëfal tamit bu baax, di remercier autorités yi fi nekk, en l'occurrence le commissaire spécial de Touba, suñu collaborateurs yi, commissaire spécial de Touba muy suñu kilifa, di remercier le lieutenant de Guy Mbind, mais aussi di sant di gërëm aussi les lieutenants yi nga xam ñu ngi fi nekk fii, comme le commandant Dogo ak sous-officiers yi fi nekk ak commandant corps urbain yi fi nekk yëpp, ñi xam ne ñoom ak ñoom ñoo bokk liggéey bi di si liggéey. Di sant aussi personnel bi yëpp si liggéey bi ñu nekk di def, di leen si encourager, di leen si féliciter, parce que tamit bu fekkee dem nañ ba am ay résultats positifs, bon, ñoom la. Te aussi ñu ngi def ay efforts par rapport à ça. Ay rëq-rëq na mënul ñàkk, mais rëq-rëq bu amee dañuy toog ñu rectifier, joŋante ko, ñu xam ne lii moo ñu tax a jóg. À côté de ces remerciements aussi, ñu ngi sant di gërëm aussi kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp, En l'occurrence le préfet, le sous-préfet, le gouverneur, ñoom ñu ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm, di remercier aussi le maire de Touba ci collaboration bi, di gërëm ñëpp, di gërëm le khalife général, sant sëñ Mountakha ci jàppandal bi aussi tam bi muy jàppale, di sant aussi le porte-parole ci facilitation yi nga xam ñu ngi ñu koy defal ci liggéey bi, ba nga xam ni peut-être ñu mun fay nekk fii pendant ces 4 ans di ci liggéey. Di lancer aussi un appel à tout le monde, parce que travail bi, c'est un travail de dynamique. Ñu gën see jàpp, gën si gën a ànd ak liggéey bi, ba nga xam ni lii ñu sumb aussi pour cette nouvelle année, ñu mun ko yeggali ci jàmm, ba nga xam ni lii di kaaraange dëkk bi moo ñu ñor, ñu mën see am ay résultats. Voilà, Arona, les quelques mots que j'avais à dire. Di sant ñëpp, di remercier ñëpp, di la sant yow tamit ci sa disponibilité, parce que à chaque fois de besoin yaa ngi ñëw, et que yaakaar naa bi mooy deuxième fois que nga ñëw di couvrir ce qu'on appelle peut-être, voilà, un an la woon jusqu'à aujourd'hui 4 ans. Donc yaakaar naa la collaboration, c'est une collaboration saine. Donc ñu ngi la ci sant, di la ci gërëm bu baax a baax a baax.